Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar wér. Tey nag ñu ñëw di leen indil noob gu yéeme ngoo xam ne ku ko def sa diggante ak sa boroom kër dana am jàmm ak salaam, te kenn du ko mën a yàq, te dana la bëgg mbëggeel gu dal. Ñaari góor gi jigéen ku ko ci def rek baax na. Noob gi nag mi ngi nii, xaatimu musallasul kunti yu la, xaatimu musallasul kunti yu, jël ko mu gën a leer. Waaw, dangay gis ne boo ko bindee nii ñu ko bindee kamatra nii, da ngay wirdu yaay jaamixu wadduudu xanaanu, ngay wirdu 243 diirum 3 fan nga takk ko incha allah. Ku ko def sa borom kër dana la bëgg lool ba du la gëmee. Jigéen ku ko def nag moom yaa moom sa borom kër, waaye góor gu ko def it yaa moom sa jabar, keneen du xool keneen ku dul yow. Ñu bañ cee caaxaan nag, ndax lu gaaw la, lu yéeme la. Waaw, jamono ji gis naa ne diggante yi am na ay ñagas ak ay yàqu-yàqu, moo tax ma indi leen noob gu yéeme gi. Waaw, amul saalaali, amul maalaali, def gis la 3 jours. Waaw, 3 jours nga wirdu jaamihu wadduudu xanaanu 243 nga takkoo incha allahu rabbi. Ku ko def da nga gis lu yéeme, te bu ko kenn caaxaane nag. Wasalaam.